Léegi suñ demee fi ñuy jëlee ravitaillement yi, loo jël dama koy fay, même boo jëloon ay millions dama koy fay. Sama ñaari yaaboo yi, gis ngeen li pense ay 4 5 millions yooyu la. Dépensé leen comme si yéen ngeen di àjjana, dépensé leen comme si yéen ngeen àddina. Fii li ngeen fi gis, bu leen fi jàpp dara lu cher. Bu ngeen jëndee ba xaalis bi jeex, ma dem banque retiré, ñu ñëwaat génne. Jël leen lu leen neex, chariot yaa ngi nii, nan leen dem. Mos nañ laa defal lii si àdduna?
Déedéet, musula am. Kontaan na. Yàlla leen Yàlla jëmale kanam.
D'après li nga jël nii, peut-être est-ce que doo jël repos une semaine?
Xanaa noppalu moom.
Yaa ko wax de.
Waaw.
Su ma leen rombee si marché bi fee. Léegi taxawal, comme jox naa la loolu nga ni ginnaaw suba ngay xëy. Dama lay dolli pour nga toogaat ba ginnaawaat suba semaine. Ñaata ngay soxla pour semaine bi yëpp nga bañ a liggéey?
Wallaahi.
Bonjour tout le monde, j'espère que yi ngeen am jàmm ak salaam bu baax a baax ak fu waay mënti nekk. Man maa ngi ci jàmm te maa ngi leen koy ñaanal yéen ñëpp aussi. Alors tey dañuy def épisode 2 ci suñu concept social bi. Concept bi mooy dañuy jël benn yaabooy yóbbu ko mu dépenser lu ko neex ci ay millions, pare ñu fay lépp. Après ñu jël benn doomam jàngal ko nu muy amee ay millions. Defaruwaat leen bu baax te ngeen téye seen ay rongoñ te moytoo jooy. Ñu dem xool tey ban yaabooy la ñuy jël.
Tur bi?
Maguette Ndiaye.
Maguette, li ngay jaay nii, ñaataat nga ko commencé jaay?
Maa ngi bëgg a egg 10 at de. Yàgg naa ci torop. Moo doxul, suñuy doom rek la ñuy liggéeyal nag. Waaw, bañ a toog rek nag. Xam nga boo nekkee mag toog, bu yàggee doo dem fenn. Looloo tax may yëngatu ci lii. Waaye mënoon naa toog, waaye mënumaa toog. Il faut ma dem di jàppale samay waa kër. Loolu dong. Sama borom kër ak dafa néew doole tamit.
Ban heure ngay xëy marché?
Man bu ñuy nodd fajar laay jóg dem jëndi naanaa, soogu ñëw marché. Dama fi nekk ba heure bi.
Heure bi 17 heures, ban heure moo jot?
Boobu laay jóg dem wuti naanaa, ñëw di jaay. Jaay bi nag demewul noonu, gaawul. Lii su ma amul sens boo buñ ko jënd day fanaan. Bu ma xëyee daal di ñëwaat. Njaay mi noonu la rek, njaay mi gaawul.
Ñaata ngay jënd naana par jour?
Léeg-léeg ma jënd par 1000, léeg-léeg ma jënd par 500. Njaay mi daal bu gaawee rek ma xaw a jënd lu bari, bu gaawul nag tuuti tuuti rek.
Am nga ay doom?
Waaw, am naay doom.
Da ngay togg wala?
Togg ma, sama goro mooy togg, waaye bu ma jaayee, su ma sama Yàlla wërsëgalee dara, ma jënd ndugg yóbbaale, wala léeg-léeg ma tasa ku mel ni yéen jël dara mu na meer am.
Boo xëyee fooy ndekkee?
Xanaa fii ci marché bi rek, lu nekk sama xel rek ma jënd.
Sànq yaa ngi ma doon wax naan sa yaay am na lu mu la doon wax.
Waaw, sama yaay nee na comme que mag nga léegi, ñun ñëpp mag lañu. Loo mën a yëngatu daal yëngatu, toog moo gën a bon. Boo toogee doo dem. Am na ñoo xamante ne dañoo gaare ndax tooge. Am na xale góor ñoo xamante ne dañ may xool ba mu neex le, mun a yow meer li nga am, am na ñoo xamante ne mënuñu ko, li nga mën am na ñoo xam ne mënuñu ko, ñu jël seen xaalis di ma koy may ndax yërëm ma. Ma ne ko loolu du ci dara.
Man xam nga la laa bëgg, dama bëgg 2 weer doo xëy si marché bi, 2 weer.
2 weer, waaw, ba tey mën naa nekk de.
Dama bëgg ñu ànd fenn foo xamante ni di nga fa mën a jëndee li ngay dundee pendant 2 weer lépp, ñu fay ko, yóbbu la ba sa kër, yóbbu la bagage yëpp.
Waaw.
Mais danga may promettre que ni 2 weer, danga may wax que ni 2 weer yëpp doo xëy si.
Waaw, ñaari, waaw, mën na maa toog 2 weer kay, booy ba 3 weer sax.
Toog noppalu, nelaw ba biddanti, loo soxla woote ñu andil.
Waaw, mën naa nekk moom.
Tur bi?
Codé Gueye moo si nekk.
Ah, Codé Gueye. Codé, si marché bi ngay jaayee chaque jour?
Waaw, chaque jour maa ngi ñëw ci marché bi di jaay. Loolu ma yeewoo 5 heures laa yeewoo. Ma demee jël bagage ñëw jaay, su bëccëgee seen borom ñëw ma wees leen, ma ci am jël.
Ah, dañ lay jox ay bagage nga jaay, après nga verse.
Waaw, su ma joxee bagage ba ay 10 heures, seeni borom ñëw encaissé, lu ma jaay rek ma jox leen, soo lëgee ma mottali leen.
D'accord.
Bañ ñu dara, lu génn rek dañuy jaay.
D'accord, kon bés bu Yàlla sàkk 5 heures du matin ngay yeew?
Waaw, chaque jour 5 heures du matin laa yeewu.
Léeg-léeg sax dana gën a teel, ay 5 heures, léeg-léeg 4 heures et demi moom la ñuy yeew.
Bëccëg gi da ngay dem sa kër togg wala journée bi yëpp si marché bi ngay?
Chaque jour su ma wàccee damay, chaque jour damay xëy, bu ma dikkee ba ay 11 heures ma wàcc dem taali añ, su ma añee pare goon si waat. Maa ngi door a ñëw léegi nii.
Say doom yëpp ay xale lañ, amoo ku dëgër wala koo xamante ni mun na joxe dépense wala dara?
Déedéet, amaguma ñu mën a joxe dépense. Ay xale rek lañ. Kenn ki moom day jàng métier rek, mën naa ñëw, waaye amagul matériel, amagul doole pour jënd matériel pour ñëw.
Mais loolu du metti, le fait nga ñëw fii lijjanti bagage, jéem koo jaay, après demaat toggaat añ, gontaat si ma, loolu nga koy répéter chaque jour, méttiwul?
Boo nekkee jaboot nag nooy def? Munoo xëy toog ndax daa am yu la war yu bari. Heure boo xëy yaa ngi fere, day am yu lay war rek, di ko yëfi jaboot rek. Jaboot moom xam nga munoo toog, boo nekkee jaboot moom munoo toog.
Ñu dem àndaaleeg sama yaay jee aussi, ñu dem foo xamante ni di nga fa mën a, parce que li ma bëgg mooy nga toog 2 weer bañ a xëy si fii. Yow ni ma la gisee nii, xam naa mënoo ko.
Te ma bàyyi ma xëy si rek, su ma toogee 2 weer kon du baax, toogaay baaxul.
Léegi nañ ko wàññi, nañ ko wàññi, kon nañ ko def benn weer.
Waaw, baax na, loo def rek baax na. Ku ñu jàppale moom amoo bañ, loo def rek baax na.
Waaw, fàtte naa laaj benn question. Par exemple, buñ la joxee ay bagages nga jaay ko, à peu près si journée bi ñaata ngay mën a am comme bénéfice?
Bénéfice moom yemul fenn, léeg-léeg nga am ay 2000, léeg-léeg nga am ay 1500, tollul fenn daal. Njaay moom ndax léeg-léeg bagage day seer, léeg-léeg bagage day yomb. Moom njaay mi tollul fenn. Bagage tooy moom melul neen, tey day yomb, ëllëg mu seer, noonu rek lay demee.
Mais sama benn weer bi di nga ma ko may, parce que quand même dama lay bàyyi nga jël loo mën a dundee weer bi yëpp. Yow da ngay jël ba doyal, loo jël dama koy fay, même boo jëloon ay millions dama koy fay. Mais li nga may may mooy sama yaay jee 2 weer laa ko wax, mais yow benn weer doo xëy si.
Waaw, baax na. Xam nga ne fii nii, xam nga ne koor gaa ngi ñëw, te xam nga ne fere koor dafa metti, fere koor dafa metti, ndax boo xëyee yaa ngi togg looy diwal xale yi mburu, bëgg a togg ndogu, bëgg a segg bisaab, café, yooyu yëpp xam nga ne moom boo liggéeyul du baax. Waaw, loolu mooy tax.
Léegi suñ demee fi ñuy jëlee ravitaillement yi, dafa am ay phrase yu ma fay bañ man, comme lan, comme doy na, lii dafa cher, wala lii bari na, wala lii non non. Suñ demee dama bëgg ngeen jël te du ngeen xalaat ni lii dafa cher wala est-ce que li ma jël bari wala dara, parce que je vous dis, même bu ngeen jëlee ay millions dama koy fay.
Waaw, loolu dëgg la, baax na loolu kay wala.
Donc suñ demee jël leen, jëla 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 jël ba xamatu leen lu ngeen jël.
Baax na, incha Allah.
Xaaral ma tourner oto bi ñu dem.
Ça fait plaisir hein, les gars, je vous assure, ça fait plaisir hein. Wallahi mënoo leen imaginer mbégte bi nekk ci lii. Liggéey leen comme dof, bu leen tal sax nelaw. Xaalis lii rek la mën a jariñ te yéene nañ ko ñëpp. Ñu dem xool tey ñaata million lañ dépensé.
Sama 2 weer yi, j'espère que di ngeen ma ko may.
Waaw, bu ñu amee luñ tax a toog kay dañ toog.
Mais yow ñaataat nga defagum si marché bi nii nii?
Marché bi man am naa fi 10 ans.
10 ans.
Waaw.
Jàng nga école?
Waaw, man arab laa jàng.
Ah, arabe nga jàng, c'est bien. Est-ce que mun nga ñoo wax ñaari rêve loo xamante ni ba ngay nekk xale yaa ngi doon rêvé ne su ma nekkee mag bëgg naa koo defal sama bopp, wala bëgg naa koo am, wala bëgg naa doon loolu?
Nga ñaan Yàlla boo nekkee mag rek Yàlla may la njaboot, Yàlla may la njaboot bu barkeel rek ba coono yëpp wàcc. Ah waaw, kuma kay da nga ñaan Yàlla am gudd fan ak wér gu yaram rek ak xaalis bu bari.
Ak xaalis bu bari.
Waaw.
Wax nga lu am solo, ak xaalis bu bari. Yaa booy, boo amoon benn conseil booy jox benn xale boo xamante ne ni voilà mu ngi soog a commencé liggéey wala mu ngi soog a dugg si àdduna, comme yan nga koy moytuloo? Soo ma doon moytuloo ay mbir si àdduna, yan nga may wax ma moytu leen?
Liggéey, liggéey ak jaamu Yàlla de moom. Dara gënu ko. Ak tey sa loxo moom sa bopp. Man de loolu laay digal sama waa kër yi.
Sama ñaari yaabo yi, gis ngeen di dépense ay 4 5 millions yooyu la. Dépensé leen comme si yéen ngeen àjjana, dépensé leen comme si yéen ngeen àdduna. Fii li ngeen fi gis, bu leen fi jàpp dara lu cher. Bu ngeen jëndee ba xaalis bi jeex, ma dem banque retiré, ñu ñëwaat génn. Jël leen lu leen neex, chariot yaa ngi nii, nan leen dem. Maa leen di jël par ñaar, dee leen tibb. Waaw, andil ko beneen chariot bu fekkee bi kii ñu ngi ko baax. Xaaral ma xool la lañ war a soxla fii. Bi daa fees.
Ñetti remote.
Waaw, ñetti la.
Doyal nga?
Waaw, baax na, doyal na, waaw.
Doyal bu yam wala est-ce que doyal nga? Est-ce que jël nga li nga bëgg a jël lépp lépp?
Waaw, jël naa lépp.
Suba ak ginnaaw suba, ginnaawaat suba, di nga dem marché jaay naana wala doo dem?
Déedéet, du ma dem fenn. Fii ak 2 weer te du ma dem fenn, waaye am na lu des de, café amu fi kon.
Ah mais jéeba, mais du ngeen ma joxal sama yaay ji lu mu bëgg yoro. Xoolal bu mu fi ñëwaat naan am na lu des de. Jean, noo gisee sa ngoonu tey?
Wax dëgg Yàlla, ngoon bi ni ma ko gisee moom baax na, neex na.
Kontaan nga?
Kontaan naa trop, kontaan naa trop le.
Mus nañ laa defal lii si àdduna?
Déedéet, musula am. Naana kontaan naa, Yàlla leen Yàlla jàppale. Ngoonu tey bi kontaan naa bu baax, Yàlla leen Yàlla jëmale kanam.
Amiin.
Jërë ngeen jëf.
Mais j'espère que fàtte woon ni waroo xëy suba ak ginnaaw suba.
Déedéet, soobe Yàlla.
Xam naa la yaa booy sañ ngaa xëy suba di liggéey.
Du ma xëy de, du ma xëy, dinaa toog 2 weer kay noppalu yaram bi.
Je pense que li ngeen jël sérieux, après dinañ ko filmer incha Allah. Ngoonu tey bi noo ko gisee, yaa booy?
Ah, ngoon tey kay macha Allah.
Macha Allah.
Leen sant, leen gërëm rek.
Xam naa yow toog loolu kër ga du yomb, mais ah, d'après li nga jël nii, peut-être est-ce que doo jël repos une semaine wala jaru ko?
Ah, naa noppalu moom.
Ba noppalul une semaine.
Waaw, baax naa noppalu.
Yaa ko wax de.
Waaw.
Su ma leen rombee si marché bi fee, dinaa leen laaj lu ngeen fay def.
Ay waaw, baax na, waaw.
Dama leen di expliquer tuuti si ñun lan la ñuy liggéey, comprendre nga nan lañ def ba mën a am opportunité bi ba mën a ñëw Auchan tey jënd quantité bu ñu neex te duñu wàññi dara. Ñun suñu liggéey mooy dañuy jàngale si internet bi nit ñi nan la ñuy defaree seen dund, nan la ñuy amee xaalis, nan lañ koy dencee ak nan la ñuy def ba mu suqaliku. Si ay formation lañ koy jàngale souvent et très souvent. Du coup bugguma defal leen lii tey, beneen 2 mois, 3 mois, 4 mois ngeen dem di ko utiwaat. Dama bëgg a def de quelle sorte que damay teg kenn seen wet, ñu jàngal ko ñun nan lañ def ba mën a def lii, comme ça mu leen koy mën a defal saay su leen neexee. Léegi yow bu fekkee am nga doom boo xamante ni mag la, ñun mën nañ ko jël dugal ko suñuy école. Foofu li ñu fay jàngale lenn kese la, mooy xaalis bi nan lañ koy amee, parce que ñun suñu combat mooy dañuy xeex pauvreté. Bugguñu ñàkk, bugguñu gis ku ñàkk, seexuñu ak dara ñàkk. Donc dañuy def le maxi de pauvreté bi mooy kër gu ne ñu def fa benn riche. Sa ban doom nga ñuy booleel? Baax na loolu la. Léegi après da nga may jox numéro moom, nga wax ko ni ko moroomam moo la defal lii tey. Amuñu papa boo xamante ni daa am bateau, amuñu yaay boo xamante ni dafa judd ci château. Man sama papa mus góoma ni mus naa dem assemblée, musul gisanteeg président, amuñu avion. Li ñu am nii yëpp si biir dëkk bi lañ ko liggéeyee, si biir dëkk bi lañ utiliser suñu xel, si biir dëkk bi lañ si génnee. Te liñ def nii, Yàlla dimbali nañu ba mën nañ xëy chaque jour di ko def pendant 30 jours te duñu am benn problème. Loolu nekk na loo xamante ni peut-être nit mën na xam dara te du ko mën a jàngalewaat, mais ñun chance bi ñu am mooy que xam nañ ko. Mais juste su ngeen demee, message boobu ngeen transmettre ko seen doom, ñu xam ni liñ bëgg noonu pour teral leen suba mën na nekk, te lu ñuy jàng la. Man dama kaa jàng, tëbuma tëb nii rek am xaalis di mën a dépenser te du ma sonal. Comme ni ñuy jàngee fóot, bale, togg, ni ngay ceebu jën boo koy togg, ni muy ordonné woo noonu, nga jël ceeb bi def lii, def lii, def lii ba mu normal noonu, noonu la ñuy organiser. Bu fekkee da nga bëgg a am xaalis dimbali say waajur, ni togg ceeb bi di amee yoon, ngay teg lii, teggilee, teglee, teggi lii, noonu la ut xaalis amee yoon. Te def nañ ay formation yoo xamante ne nii pare na, ça fait des années am nañ ay formation yuy jàngale xaalis, comme suñu formation Devenir riche bi, loo xamante ni si téléphone am lay ne, soxlawul muy déplacé wu, soxla muy def dara. Su ñëwee damay soxla waxtaan ak moom benn 30 minutes pour ubbi xel mi tuuti, def benn déclic bu ndaw si xelam, mu xam ni pour am xaalis soxlawul. Yaa ngi gis ñi ma àndal ñi ñëpp ay jeunes lañ, te amuñu papa bu am avion, xamuñu benn ministre, duñu ay doomu politicien, lépp ñun ñoo ko liggéey si undu bi. Li tax ma mën a ñëw ba si marché bi fekk leen foofu, c'est parce que jaar naa foofu, xam naa loolu nu mel, xam naa dund bi nu mel. Donc après yow da nga may booleeg sa benn doom, ñu boolee mag sa benn doom, ma def de quelle sorte que saa su ngeen soxlaatee lii, ñoom ñu mën a ñëw ba fii defal leen ko.
Ça fait encore plaisir, hein. Vous savez, benn genre thérapie la si man. En fait damay faj, day wàññi sama stress su may gis yaa booy buy reetaan. Dem nañ seen kër, yóbbu bagage yi, xale yi génn nañ, tout le monde est content, ñëpp kontaan nañ. Ñu andiwaat beneen air si kër gi. Benn yaay kese ngeen am.
Kenn amul ñaari yaay. Ngala na nga fexe ba reyante reyante ba defal ko lépp lépp.